Te prochains jours, Ousmane Sonko va être libéré dans les prochains jours, parce que loolu mooy indi jàmm Sénégal. Waaw, te lépp loo xam ne day indi jàmm rek, dañ ko war a dox, dañ ko war a wax, dañ ko war a encourager. Te président de la République pour loolu d'accord na ci loolu.
Dans les prochains jours, d'ici 2 jours, 3 jours, wala xamuloo?
Mënuma la wax exactement, mais daal dans les prochains jours, incha Allahu rabbi, Ousmane Sonko ak détenu politique yëpp dinañ génn. Je pense que à partir de tey ak ëllëg di ngeen déglu, dinañ am ay informations yoo xam ne mun na wane ni kii di Macky Sall am na volonté politique pour apaiser. Kooku dina ko wane, am na volonté politique pour apaiser.
D'accord.
Waaw, te dina ko wane parce que loolu lañ ko wax, mu d'accord ci. Ku wax ni da ngay am volonté politique nga apaiser, génne kii, génne Ousmane Sonko, génne kii politique yi, les détenus politiques, bu ne d'accord.
God have mercy upon us.
Dal Macky Sall la. Lu leen dal, I'm sorry, lu leen dal Macky Sall la. Gis ngeen, mu ngi nii di daaneel sama téléphone.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankatu Yàlla boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci nga wàllu ngóore rek, Yàlla may na ko ci tawféex goo xam ne képp ku ci am jafe-jafe, boo jokkoo ak moom, incha Allahu rabi, di nga ci gis ay résultats incha Allah. Ku bëgg a jokkoo ak moom, da ngay jël numéro téléphone boobu, mais tamit dafay ñaan, day listixaar. Polémique bi gis naa fan yi yëpp gars yi di ci wax nag, di ci polémique, di ci nekk, di ci kii quoi. Mais gars yi, am na sax bi yenn patriotes yoo xam ne dama leen faral di dégg ñu naan waaw, Ousmane Sonko bu génnee naan day dialogue ak Macky Sall, man ma bàyyi ko, man ma lii dina ma bett wala affaire. Yéen est-ce que non, man dama naan am na ñoo xam ne kon président Ousmane Sonko li mu yàgg wax yëpp, ñun yàgg nañ koo déglu, te kon ndekete dégguñu ko quoi. Gars yi, da ngeen di déglu Sonko, dee waxuma la ngeen koy déglu nii, dee leen dégg ka Sonko, dee leen ko dégg.
Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialoguer ak nit, faw rek mu téye la ba pare. Dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu. Dama lay jekku téye la, neel nag ñëwal, ñëwal ma ni ñëwal négocier. Soo ñëwul, sa yaay aye bu yàkkee may la xooñ. Mooy wax Macky Sall ni ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais. Ñun suñu yaay mooy le peuple sénégalais, te am na lu ëpp xooñ. Dafa am wax joo xam ne sax du waxu kilifa en réalité, mais jàpp na ne ci géewu politique bi, opposition bi surtout, am na ñoo xam ne seen problème yépp mooy parrainage, ndax parrainage du métti la. Mu ne kon ñooñu naa leen ne ñëw leen, su ngeen ñëwee dinaa waxtaan ak yéen ci parrainage, parce que jàpp na ni ñooñu foofu la leen jàppee, foofu la amee poñ ci ñoom. Mu jàpp ni am na ñoo xam ne tey ils sont pas éligibles ci ay pexeem moom donc ñooñu it il faut mu am lu ma leen sexal ñu ñëw. Mu leen su ngeen ñëwee dinaa def loi d'amnistie. Dégg naa nag loi d'amnistie moom ñor na daanaka sax. Naa def loi d'amnistie te mu mënoon modifier Assemblée nationale léegi article L29 L30 mu régler problème bi. Mu ne non non non, parce que su ma ko defee boobu day yaatu, ñëpp ciy bokk, waaye naa def loi d'amnistie. Te loi d'amnistie rek maa ngi avertir sénégalais yi, ndax mun na ci dugal loo xam ne luubal yi am ci réew mi yépp dañ ko ciy boole. Loolu nag bu ko ñi mu jagleel loi d'amnistie bu ñu ko nangoo ñoom seen bopp sax daf mel ni tooñ nañ askan wi. Dugal ci loo xam ne dañu naan à partir de tey jii ñu voté loi d'amnistie bi ba peut-être 2012 wala 2000 nangam, képp ku fi mus a luubal, képp ku fi mus a def lii wala lële, baal nañ la loolu. Boppam la ciy dugalaale, dugalaale ci njabootam, dugalaale ci, dugalaale ci. Est-ce que loolu sénégalais war nañ koo nangu?
Te ñu mënoon modifier article L29, L30, régler problème bi. Ñun bañu ñu waxtaan de, mais day tegu ci yoon. Waaye waxtaan boo xam ne deal la pour lu ñuy séddoog lu ñuy tàmm jox la, et cetera. Mu des nag léegi Pastef ak Ousmane Sonko. Mu ne Pastef ak Ousmane Sonko moom naa jàpp ñu bëri ci ñoom rek, naa am ay otage politique, ba pare créer Ousmane Sonko ay dossiers yu bëri, ba nga xam ni buñ ci tollee dañ ko naan ñëwal négocier wala ñu yëngal dossier yi, ñëwal négocier wala du ñu bàyyi ñële. Foofu nag la juumee. Ñun kenn duñu jugal ci loolu. Na def lu ko neex, waaye ñun duñu koo xam ne dañ lay forcer négociation ci gannaaw bu ñu jëlee ab fetal teg sa bopp. Suñu deret nanguwul loolu.
Président Ousmane Sonko, lépp loo xam te ne nii wàcc na ci penc mi, ñu naan ay nii la ak nee la rek, moom wax nañu lam ci war a wax yëpp, wax nañu ko ba pare quoi. Ay cassette la rek yu ñuy teg, bu ko defee kenn ku nekk xam fan nga war a taxawee. Mais gars yi dañ leen di dugal ci ay détails, ay débat, te am na leneen loo xamante ne nii moom moo ëpp solo. Macky Sall, ñun da ngaa reporter suñu élection. Yow li nga seq ak ñun mooy nga indiwaatal ñu suñu datu élection, ñu dem voter, fal ki ñu neex. Loolu lañ seq ak yow pour l'instant nii. Boo dee génnee Ousmane Sonko, loolu yow la, ñun suñu yoon nekku ci. Booy génnee détenu politique yi, loolu yow la, parce que loolu daf laa war, da nga ko war a def. Da ngaa war a génnee Ousmane Sonko, da ngaa war a génnee détenu politique yi. Loolu soo ko defee da nga ko war a def, soo ko deful bàyyi leen foofu. Mais ñun organiser ñu suñuy élection rek moo gën yi nii yëpp de. Ay yii nii nekk fi di ñu divertir, ñu nekk ci affaire yi di débat nii, te l'essentiel bi du loolu. L'essentiel bi mooy da nga war a organiser suñuy élection, ku mën sa moroom duma. Mais ñu ngi bëgg a bàyyi li nga xamante ne ni moom mooy priorité bi, nekk fi naan Ousmane Sonko dañ koy génneeg négo day mu ngi négocier Macky Sall ak bu génnee day dem dialogue, na dem dialogue luñ suñu yoon. Mais bu leen fàtte ne Ousmane Sonko musul bañ ne day dem dialogue de, bañu ko de.
Ñun bañuñu ñu waxtaan de, mais day tegu ci yoon. Ñun bañuñu ñu waxtaan de, mais day tegu ci yoon. Ñun bañuñu ñu waxtaan de, mais day tegu ci yoon. Ñun bañuñu ñu waxtaan de, mais day tegu ci yoon.
Président Ousmane Sonko, bis boo leen ko génnee woon mu dem dialogue sax, bu mu leen bett, parce que dafa fekk ne kon Macky Sall da koo teg ci yoon. Bis bu Ousmane Sonko nangoo toog ak Macky di wax ak moom, mooy fekk ne kon Macky Sall li ko Ousmane Sonko waxoon yëpp da koo def, mooy dafa teg mbir mi ci yoon. Ousmane Sonko bañul toog ak Macky waxtaan ak moom, loolu kay bu dee lu jëmale réew mi kanam la, loolu kenn bañu ko, mais da koy teg ci yoon. Mais jël pistolet teg ci sa baat ne la da ngay ñëw ñu wax, wala jàpp la tëj, jàpp say partisan tëj ne la ñëw da ngay ñëw ñu wax ma bàyyi leen, déedéet. Ousmane Sonko doxewul noonu. Dégg ngeen mu ne leen deretam day bañ loolu. Deretu Ousmane Sonko deretu gor la, moo tax day bañ loolu. Chantage, ñëwal def lii wala ma def la lii, déedéet. Da ngay jubbanti raay ba mu jub, bu boobaa ñun ñëpp mën nañoo toog waxtaan après. Mais nii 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 ni nga ko bëgg a defee nii, bul sonal sa bopp. Te ñun sax, ñun suñu yoon warul nekk si loolu quoi. Président Ousmane Sonko, ñun ñoo la jiital, ñun ñoo la wóolu, ñun ñoo la jox suñu kàddu, doxalal. Man de sama bopp laa xam. Man Ousmane Sonko, doxalal, foo jaar yoon la, loo def noonu la. Bu la sawaay génnee, bu la génneewul ak bu la génnee nga dem dialogue ko, bu la génnee nga ne doo dem dialogue, yow daal yaay choisir. Man li ma seq ak Ibou Ndafa mooy organiser ñu suñu élection, ñu tànn ku ñu neex. Loolu mooy affaire bi. Yii yëpp ay caaxaan la. Da ngay bàyyi Sonko, doo ko bàyyi. Ñun organiser ñu suñuy élection. Lii la la askanu Sénégal laaj. Détenu politique yi, boo leen bàyyi da nga leen war a bàyyi, soo leen bàyyiwul nga tëj leen foofu, tëj leen te nga organiser suñu élection. Ñun kay dinañ leen libérer suñu bopp. Mais nekk fii di ñu jéemu tëgg wëndeel di dem di ñëw, Ousmane Sonko dañ koy bàyyi. Te yéen, non, Sénégal bari ngeen ay caaxaan nag. Yéen a ne woon Ousmane Sonko ak ñi mu àndal maanaam ay nitu fitna lañ, ñooy indi fitna ci dëkk bi, ñoom ñooy yee fitna ci réew mi. Loolu ngeen ñu waxoon. Léegi ngeen toog ba mu neex leen, ngeen newaat pour jàmm am ci réew mi dañuy génnee Ousmane Sonko, génnee détenu politique yi, loolu mooy tax apaisement am. Ah, affaire yi rax na de. Yow ñi ngeen doon wax ñoom ñooy yee fitna, ñoom ñooy indi fitna, léegi ñooñu dañ leen war a bàyyi pour jàmm am. Ñooñu ñoo war a indiwaat jàmm daal. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon jëlee, ñoo fi indi woon fitna bi bañ tëj leen, il faut que ñu bàyyi leen pour jàmm mën a am. Kon xawar ngeen a xam ne ki fi doon yee fitna kenn ki la ki doon yee fitna, te ñooñu nekkoon ci biti bi, ñooñu nekkee ci biir fitna di continuer di yeew, xam ngeen ko mu doon. Waaw, kooku nag li tax jàmm am ci réew mi mooy ñu déjjati ko fa mu toog, Teg ko nee, teg ko kooku nitu jàmm, ut nitu jàmm teg ko fa muy doxal jàmm. Mais kooku tànk mu ngi foofu, prisonniers yi nekk ci biir kaso beeg ñu nekk ci mbedd mi ci yem, jàmm lu dul am ci réew mi, parce que moom moo doxalul jàmm. Dëgg fu mu amul jàmm du fa am, te réew mi dëgg fi amul. Kumba am ndey, kumba amul ndey, yaa ma neex defal la neex, neexoo ma dama lay fat ci kaso bi wala duma la may jàmm ci biir dëkk bi. Ngeen bëgg jàmm am fu mu jàmm di amee? Yéen waxoon Sonko mooy yee fitna kay, tey ngeen bëgg ne ba ngeen koy bàyyi pour apaisement. Loolu mooy lan? Ñu yab laa, ñun duñ ay xale. Baax na rek.
Ousmane Sonko, ku yàq deram di nga ko defaraat, ku yàq ay waxam di nga ko defaraat. Weer yii paase waxoon naa ko France, dama koy waxaat fii. Weer yii paase, président Macky Sall dafa yebal ca kaso ba, dafa yónni ay nit. Nit yooyu waxuñu président Ousmane Sonko ne président Macky Sall moo leen yebal. Ñu dugg ci kaso bi ne ko dañoo bëgg nga am liberté waaye nga génn Sénégal. Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Dañoo bëgg, dinañ la génnee kaso waaye da ngay génn Sénégal. Balaa ñuy gisanteeg moom ci biir kaso, def nañ lu ñu mën ci biir hôpital, ci biir grève de la faim bi pour mu recevoir leen, mu ne moo lànk. Ñu ne ko Ousmane Sonko, dañoo bëgg nga génn kaso, da ngay génn Sénégal, nga génn kaso. Ousmane Sonko ne leen feebaruma, génnuma Sénégal. Ñu ne ko da ngay génn Sénégal dem faju ji. Waaw, dinañ wax askanu Sénégal ne da ngaa feebar, dañ la génnee Sénégal, génnee la kaso pour nga dem faju ji. Mu ne leen man feebaruma, lenn rek moo ma dal, sama ñànkatang laa nam, damaa gëj a lekk, te ku gëj a lekk boo ko xoolee di nga ko xàmmee. Mu ne leen génnuma Sénégal. Ma bëggoon nag wax patriote yi, wax askanu Sénégal, fi ngeen jàpp ci Ousmane Sonko foofu la, bu leen teggi seen loxo, bu leen teggi seen tànk. Te Ousmane Sonko waruñoo gën a gore. Bu nekkoon keneen nangu na génn Sénégal, mu ne man génnuma Sénégal, bu dee condition bi pour génn te amul lu ma def mooy génn Sénégal, génnuma kaso. Loolu nag am na ay weer. Pexe yooyu président Macky Sall nekkoon ngir génnee président Ousmane Sonko ca kaso, ci pexe yooyu la nekk ba tey. Moo tax ngeen di dégg baat yu bari. Dama bëgg bu baax ngeen dégg ma, baat yu bari ngeen di dégg. Moom mu ngi toog fu mu toog rek, waxagul dara, mënugul wax. Pexe yooyu ñu nekkoon pour génnee ko kaso, génnee waale ko Sénégal, niñ ko defee woon pour keneen, président Ousmane Sonko lànk ba tëdd ci suuf. Ci pexe yooyu la ñu wëy ba fan yii passé, waxtu yii passé, ngeen di dégg ay baat yu bari naan lii am naag, lii am naag, lii am naag. Loolu noonu ngeen di wax, bi mu commencé yàgg na, te président Ousmane Sonko dafa lànk, dafa bañ. Président Ousmane Sonko, c'est un homme de refus, c'est un homme de principe. Président Ousmane Sonko du kuy daw, gisuma lu muy daw, du kuy ragal, gisuma lu muy ragal. Donc moo tax ma bëgg a patriotes yi ñu ànd ak dal, ñu ànd ak teey, ñu ànd ak tekk. Wax bu jotee wax dina jëp. Bu ma leen ñamalee loolu rek, ngeen war a xam ne kon bu kenn jaxle, bu kenn caalit, bu kenn faale waxu kenn, bu kenn faale xawma post Facebook kenn, bu kenn faale li nit yi di wax rajo ak télé di jéem a yàq deru Ousmane Sonko. Léegi nag askan wi dafa mobiliser wu ne maa lànk, maa bañ, du ñu def coup d'état, du ñu randal élection. Loolu moo tiital président Macky Sall ba bugg fi indi diversion, ba naan xawma ay amnistie, ay dialogue, ay leneen. C'est de la diversion. Ñun li nga xam ne ci la ñu war a focus mooy, ci lu ñu war a focus mooy élection day am 25 février. Président Macky Sall 2 février, 2 mars, 2 avril jeexal na ci bopp réew mi. Bu génnee wee Ousmane Sonko moo ko war, bu génnee wulee Ousmane Sonko génnee ko moo ko war, bu libéré les 1000 et quelques détenus politiques moo ko war, bu leen génneewul moo ko war, ndaxte da leen jàpp ñoom ñëpp ci loo xam ne du dëgg du yoon. Ñun nañu focus élection présidentielle 25 février, nañu focus ci 2 avril, mooy bés bu mujj ci président Macky Sall. 3 avril nag du ko fi fekk. Bu ko fi fekkee ñu dem déloger ko palais, moo ko waxoon. Bu ko fi fekkee ñu taxawal gouvernement d'union nationale de transition. Lii mooy ordre du jour bi. Désobéissance, la désobéissance civile continue, la résistance continue contre le coup d'État.
Du putschiste Macky Sall, qui nous a annoncé, qui nous a menacé qu'il préparait un coup d'État militaire.